Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, siyaar leen, sant leen, gërëm leen ci safoo beeg teewlu bi ngeen di teewlu Rafah TV. Ñaanal Serigne Mountakha Bassirou mu yàgg fi loolu te wér. Tey nag seen émission Fésal dafa déplacé woo Touba, ñëw ba Louga, fekk si fi Serigne Saliou Koundoul. Serigne Saliou Koundoul nag, buñ ko waxee, mu nekk benn ñaankat bu mag kuy xettali doomu aadama yi. Bala ñuy xuus ci waxtaan wi, dañ koy bàyyi mu daal di nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñoo lay seetaan. Serigne Saliou, ginnaaw bi ñu la nuyoo, siyaar la, nuyoo la ak mbokk yi lay seetaan, ñu xamaale Serigne Saliou mooy kan.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahiim. Laa hawla wala quwwata illaa billahi azim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu leen nuyoo yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen sant bu baax ci teewaay bi it, jataay bi, macha Allah, fi ngeen jógee fii sore na lool, waaye nag lépp pësteef ak yaatal xam-xam. Ñu ngi ñaanal suñu jëwriñ, suñu kilifa, sëñ Muntaqa Mbakke Basiru, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Serigne Saliou Koundoul nag, ci gàttal, ci tënk, dongob Serigne Saliou la rek, boo xam ni bi mu tollee ci jàng dañ ko jox sëñ Saliou mu dem jàngi. Bi ñëwee lii ñu nekkit, suñu waajur wu góor moo ci newoon ak suñuy maam, te alxuraan ak sunna ju set wecc, roxuñu ko dara. Ci leen di ñaan, ci la suñuy waajur newoon ba ni mu fi jógee, ñu nit ñu ñëw diiwaanu Louga gii di ko fi fas yéenee fesal, incha Allah.
Jërëjëf Serigne Saliou ci nuyoo bu am solo boobu. Ginnaaw bi nga jàngee alxuraan, dugg ci li nga xam ne moom la fi say waajur bàyyi woon ak sa maam. Serigne Saliou, fi ñuy njëkke muy loo xam ne bari na ci jamono ji, sonal na doomu aadama yi, muy li nga xam ne muy wàllum ngóora. Serigne Saliou, ki nga xam ne dafa ñëw amul ngóora, comme sunu mbokku góor ñi lay faral di dal, ki nga xam ne da koo judduwaale wala da koo def, kooku nan ngay def ak moom?
Waaw, wàllu ngóora de moom, dëgg-dëgg jamono ji ñu toll sax dafa bari lool, yaatu lool, ay xeeti xeet la nag. Ngóora am na si ñoo xam ne si problème faiblesse sexuelle mooy di dal, maanaam wàllu néew kattan ci sëy, maanaam ñii duñ dëgër, ñii dañuy gaaw a àgg fan jëm. Am na si ñoo xam tamit maanaam dañuy tële, am na loo xam ne rab a koy def, am na ñoo xam ne dañuy sonn, maanaam dañuy sëy lu bari te duñ maanaam lekk, duñ dund dund ko baax, loolu tamit da leen di jàpp. Loolu moom la ñuy tuddee sonn, maanaam koo xam ne day dem ba siri di day faiblesse, day nagam, du amati kattan. Am na ñoo xam ne dañuy dem ba jàpp leen ba dootuñu doonati góor. Yooyu yëpp ay xeet la, waaye benn bu ci nekk rek mën nañ koo faj. Bu dee faiblesse sexuelle am na yoon, ndax moo ko yooyu am na sunguf yoo xam ne dañ leen koy jox. Sunguf bu la ko joxee, boo reeree ba noppi ci nga koy def ci meew nga di ko naan, kooku incha Allah rabbi dana Yàlla dana ci kattanal. Bu dee bi nga xam ne tamit dañu si maanaam da nga ko judduwaale moom, boobu moom mun ñu ko faj, waaye bu dee bi la dab moom, boobu ku ci ñëw moom, boo ci bëggee saafara, incha Allah rabbi daan ko ci def kàttan suñu borom.
Waaye ki nga xam ne bu dee sëy nag du ci yëg bànneex, muy góor gi muy jigéen gi.
Waaw, yooyu tamit am na si yoo xam ne rab da koy def, am na yoo xam ne feebar la. Waaw, am na si yoo xam ne nag moom bu ñëwee buñ ko lu ci mën a nekk, comme ba ci ngóora, ba ci li nga wax léegi mu ci wàllu kii, am na si yoo xam ne rab la, am na si yoo xam ne tamit feebar la ci biir nit ki. Waaw, am na yoo xam ne moom nit ki bu ñëwee buñ ko seetee muy rab, mën nañ ko rab bu ko yàqal nii, mën nañ koo dindi, mën nañ koo dindi, jox ko ay tegtal yi muy sangoo, yi muy naan ba mu deñ, ak ay xeeti sifaaw yu koy faj, incha Allah rabbi, ba loolu dana deñ ci kàttanu Yàlla.
Jërëjëf, comme ni mu ko waxee rek, comme loolu kum sonal rek mën ngaa ñëw ba Louga nga seet si Serigne Saliou Mbacké Koundoul. Kon Serigne Saliou, xale dëkk bi bari na ay ndaw te bëgg nañoo liggéey, ñii nag bitim réew ci lañ teg seen bët. Ki nga xam ne day lijjanti ay wàllum këyit te mu jafe ko loolu, kooku bu ñëwee nan ngay def ak moom?
Waaw, wàllu këyit moom it doon na lu sonal nit ñi lool moom, ndax wax dëgg Yàlla ñi ñu ci woo bari na lool, waaye nag wàllu këyit dafa xaw a doy waar lool. Koo xam te ni si rek maanaam woo nañu, am na ci yoo xam ne si mën naa nekk ay jaaro ñu jox ko nit ki, lépp looy lijjanti mën naa yomb. Am na si ñoo xam ne tamit mën naa doon ay càngat, man foo nekk mën na la ko fa yónnee, boo ko sangoo Yàlla mën na laa dimbali, comme la ngay wut mën naa yomb. Ndax am na loo xam ni bu dee wàllu jafe-jafe këyit la, am na yoo xam ne buñ la ko yónnee ci CP yi, soo wutee buñ la joxee tegtal yi, këyit wu am tampon réew ma nga boole ko ak moom sangoo ko, suñ borom dana la yombalal këyit yooyu. Am na si tamit yoo xam te si it fii ñu nekk mën nañ ko fi def, kurus moo koy liggéey, yooyu tamit mën naa nekk, ñetti xeet la. Waaye nag bala ñu cee mën a attiwoo benn, il faut ñu seetal ko ba xam ci yan dimension la toll, incha Allah.
Jërëjëf, comme ni mu ko waxee rek ci wàllum kayit, Serigne Saliou, jigéen gi nga xam ne dafa sëy du yàgg ci ay at mënul am doom, loolu dafa bari ci sunu jamono yi nga xam ne dangay gis fu nekk dañ fay dugg, sëriñoo sëriñu dem fa ba dañuy mujjee sax découragé wu. Ndax Serigne Saliou, loolu am na ci saafara?
Loolu moom bari na, jigéen gu sëy te du am doom. Am na loo xam ne rab moo koy def. Rab moom day yàq, li muy yàq moo ëpp lu muy defar, te rab yi bon yi di ci ëpp, te jigéen ñi ñu ci ëpp rab da leen jàpp, ndax li ci ëpp loolu mooy colin gi, col gu gàtt wala col gu mooy col gu rafle gi wala sol lu oyof. Rab dafa fiir. Rab ni góor di xoolee jigéen di ko bëgg, ni la rab di xoolee jigéen di ko bëgg. Te am na ci rab yoo xam ne bu duggee nit mën na koo yàqal ci nu ne. Ñii mën nañoo am problème mu borom kër, ñii kun am fu ñu dem dikk, ñii mën na leen a téye seeni doom. Ndax am na ci ñoo xam ne heure buñ sëyee ba pare la waral doom sosu ca, loolu la rab yi yàq. Loolu tamit da ci am. Loolu moom ku ci kii rek, buñ ci déggantee incha Allah, buñ xoolee ba yoon wi ba mën koo saafara, dana la ci wax lu leer incha Allah.
Jërëjëf Serigne Saliou, mu nekk lu sonal doomu aadama yi, rawatina suñ mbokki jigéen ñi. Waaye Serigne Saliou, ndax noonu muy dalee jigéen tamit, est-ce que noonu lay dalee góor? Ndax en général da ngay gis jigéen bu dee sëy bu mënul am doom, moom rek lañ koy jiiñ, duñ tudd mukk góor gi.
Waaw kay, jërëjëf soxna si, loolu am na solo. Am na si ñoo xam ne si jigéen gi rek lañ koy jiiñ, te loolu bu dalee góor ak jigéen, ñoom ñaar ñëpp war a faju. Am na si ñoo xam ne si ci góor gi lay doon, ndax góor gi maanaam yiy jóge ci moom war a dem ci ndaw si, am na si yoo xam si maanaam da dul mat, am na si yoo xam day yàqu. Loolu tamit mën naa nekk ci góor gi. Loolu tamit comme yi ma la doon wax ci wàllu ngóora yooyu, comme dal boo ko dee jël da koy renforcer waat, da lay gën a may doole bu baax a baax a baax, day yokk comme yooyu xeet yooyu da ci am solo. Maanaam loolu nag day dal góor, dul dal jigéen. Lu ci ëpp nag rab da koy def. Rab mën naa fiire góor gi mbaa mu fiire jigéen gi ba li nekk li war a sos doom ji bu duggee ci ndaw si mu yàq ko, mu yàq ko. Loolu tamit rab da koy def. Waaye comme daal li ci gën mooy ñoom ñaar ñëpp faju.
Ndax da ngay faral di yëngu ci wàllum rab, danga koy faj wala doo ko faj?
Waaw, jërëjëf soxna si. Rab nag moom am na si yu may faj, am na si yu ma dul faj. Am na si rab yoo xam ne maanaam ku rab sàdd ngay daanu ay kii mu lay ay jël ak yooyu, wa ilaa mu doon ab dof, ñooñu moom du wax dëgg Yàlla du ma ko faj, sama paj àggu ca. Maanaam doonte jàng naa ba xam secret bi, waaye man maa ko du def. Waaye koo xam ne daal rab da koy yàqal moom.
Waa sëñ bi, li nga fi lim nii lépp lépp xam-xam la, macha Allah. Te sëriñ si ñu ci bëree bëri dañuy leen di wane ñuy faj ñuy daanu, di leen wax loo rab yi, ñu ne ay rab ñooy wax. Lan moo waral xam-xam bi nekk fi te doo ko faj?
Waaw, maanaam xëy na ñooñu maanaam dañ koo ñeme te it kii man moom wax dëgg Yàlla rab jàng naa secret bi ba xam ni ñu koy fajee, waaye daa bokkut samay mbir, ndax samay maam daan ko daa faj, sama baay nag dawu ko faj, waaye man it du ma ko faj, ndax li ma ci daw mooy man mën na maa aar sama bopp, aar sama soxna, aar samay doom, waaye samay sët ñoon lay sonal. Tey di wax dëgg Yàlla loolu laa ciy dawal, moo tax man rab moom bokkut ci yi may faj daal. Waaye nag bu fekkee ne koo xam ni rab da koy yàqal comme ci wàllu gént ak wala muy góor wala jigéen ñu ko yàqal lu mu dugg mu yàqu, yooyu moom bokkut ak yi. Waaye kuy daanuy rab ak ab dof, ñaar yooyu moom duma ko faj wax dëgg Yàlla.
Jigéen ji nga xam ne dafa toog lu yàgg, toll na ci dem kër, te ku ñëw rek wax ba mu yaakaar rek yaakaar ja daal di tas. Kooku Serigne Saliou naka lay jëflante ak moom?
Waaw, yooyu de moom wax dëgg Yàlla suñu borom dénk nañu ci secret yu gaaw moom, macha Allah, yoo xam ni moom muy góor gi muy jigéen gi. Bu dee koo xam ne si maanaam da ngaa bëgg borom kër heure bu waxee mu yàqu, wala da ngaa bëgg soxna heure bu waxee mu yàqu, yooyu moom buñ ci jëflantee ci lu gaaw ci kàttanu suñu borom, Yàlla maye bu ko nangut ci lu gaaw incha Allah, loolu moom dana tàqale ko yow, waaw.
Serigne Saliou, ndax day seet bi ñuy wax listixaar, mooy bi ñuy fanaanoo, wala day seet ci pitaaw, wala ci téere lay seet, wala ci suuf? Ku nekk tamit fu sore sore bëgg Serigne Saliou seetal la, ndax di nga seet tamit si téléphone wala?
Man seet yi ëpp yi may def, dañ may woo jox ma sa tur ak sa turu yaay, waajur wu jigéen, incha Allah. Bu ko defee ñaar yooyu rek moo ko kii danaa la ci mën a seetal. Waaye nag man nag du ma seet ci pitaaw, du ma seet ci suuf, du ma seet ci ay ndox ak seetu, yooyu moom du ma ko seet. Man ci alxuraan, lépp ci alxuraan laa ko teg. Listixaar bi may def mën naa ko def fanaanoo, am na boo xam tamit téere ci laa koy seete. Su ma defee li may def dina ci génne te lu mu la wax du deñ incha Allah. Waaye nag lu méngoowul ak alxuraan moom, wax dëgg Yàlla du ma ko def.
Waaw Serigne Saliou, ki nga xamante ne si dafa dugg prison ba noppi wala dañ ko andil convocation te duggagul, Serigne Saliou, boobu ndax am na saafara?
Waaw, boobu moom am na saafara. Bu fekkee ni kun yot convocation la nga bañ a dugg, suñ ko teelee yëg ci kàttanu Yàlla suñ borom, Duñ la siisee wala buñ la siisee bàyyi la. Bu fekkente si tamit ku dugg ba pare la ban àtte ko, buñ la ci defee lay ñaan it àpp boobu mën nga cee bañ a àgg incha allah. Bu fekkee ne tamit ku jot convocation ba tëj la tamit ba dugg ci biir, buñ ko yëgee bala ñu laa siisee incha allah rabbi mën nañ cee def ñaan yoo xam ni yooyu moom mën na koo woyofal lool.
Ndax sëñ Saliou bu dee ñaanal ki nga xam ne dafa nekk prison wala muy bëgg a dugg, day ràññee la ba xam kuñ tooñ la wala ku moo tooñ?
Waaw, xam nga loolu bala nga cee mën a ñaanal nit comme loolu rek da nga koy seet. Man lépp lu may def bala maa faj wala bala maa ñaanal kenn dama lay seetal say mbir ba pare. Su ma xoolee say mbir ba pare door laa ñemee ñaanal. Am na ñoo xam dama leen di seetal ne leen mënuma leen a ñaanal ñu dem feneen, loolu da ci am. Mais bu ma xoolee say mbir ba mu leer ma, su ma la suñ ci li ma lay wax suñ ci juboo ci kàttanu suñ borom moom doo dem fenn incha allah.
Ndax Serigne Saliou ginnaaw xam-xam bu leer bi nga xam ne yaatal na ko fi, faram-fàcce na ko fi ba àdduna bi yëpp mën cee jot, ndax Rafah TV ñëpp a koy bàyyi xel, yaakaar naa buñ fi jógee moom dina am neneen daal nu mu demee lu bu njëkk ba. Serigne Saliou ndax day yëngu tamit ci li nga xam ne mooy jaaro, ndax jaaro kat léegi daa mel dafa xew. Ba fi mu toll nii kenn mënatut a xàmmee jaaro biñ def alxuraan ak biñ def suuf ak biñ def këriñ. Loolu moom sëriñ si lan lañ ci jublu noonu?
Xam nga dañ ni peñeb guro boo gis am nay sànkar, saakub ceeb boo gis am nay tànn, loolu da ci am. Loolu sëriñ si ñii dañoo jug ngir def te yàlla tax di ñaan ci lu leer, ñii dañoo jug ngir di luubal. Loolu nag du ci sëriñ si rek, ci lépp la am, ci lépp liggéey yëpp la am. Waaye ci gàttal moom jaaro yi am nañ ci leer yoo xam ne ñin koy jox xam nañ ko fii ba bitim réew, suñuy jaaro dafay dem ak biir réew mi ak bitim réew, fépp ci àdduna bi suñuy jaaro dafay dem, xam nañ ko bu baax. Jaaro yooyu soo ko takkee bayre lay doon, dana la xëccal mbooloo ba pare dana la ku la bañ nii boo ko dee nuyu incha allahu rabbi day tàggatu, day dem, maanaam da lay bëgg, day def am mahabbatan, day xëcc, waaw, da lay diggal sa digganteeg nit ñi. Jaaro boobu la muy def lépp sax mënoo koo toog di ko lim, mais ki ko takk ba am ak moom 41 jours njëriñ yëpp incha allah dana ko tàmbalee xam bu soobee yàlla.
Loolu naka la nit ñi def ba ràññee ko, ndax yenn saa yi nga takk jaaro luy tolloo 40 ans loo xam ne mooy ëpp sax yow say at, te jaaro bi du def benn effet ci yow, du la yokk, te yaakaar naa sax wàññite nga ciy jóge. Loolu lan moo ko waral?
Xam nga jaaro yi dafa am différence. Jaaro dafa am maanaam sirru jaaro. Sirru jaaro mooy secret jaaro dafa am. Jaaro nag dafa bëri ay façon ci ñun niñ koy liggéeyee. Suñ ko liggéeyee ba pare dafa am benn rawaan buñ koy booleel, def ci ay parfum ya ca war a dem yëpp dem ci, loolu moo lay dimbali. Am na ci nag yeneen ñoo xam ne si ñii dañ naan la sëñ bi man ba li ma yor ci jaaro bari na, yii dama koy xool ay këyit dongo ci ne, ñi naan la suufa ci ne, ñi naan comme ni nga ko waxee lu ne ciy nekk, loolu da ciy am. Waaye kenn ku nekk ak xëy na na nga ko liggéeyee ak la nga ci yéene. Waaye ñun suñuy jaaro moom ñi koy takk xam nañ ko, ndax ci leer, ci lu leer nañ lañ koy teg ba kun ko jox wóolu nañ la fu la neex demal incha allah.
Sëñ Saliou, ki nga xam ne dafa nekk ci place di jaay bëgg a jaral place bi, macha allah dina am luñ bëgg, lépp loo xam ne doomu aadama dina ko war a jëfandikoo, waaye pour mu xëy jaay ñaar dërëm rek problème lay doon. Serigne Saliou, kooku nan ngay def ak moom?
Kooku maanaam dafa tëju, li naan tëju place nag nit dana fa nekk ñu yàq place ba, kenn du fa mën a am dara. Nit dana nekk ci place ba maanaam dañ koy um ba nit ñi du fa jubu, loolu dafay am. Nit it mën na faa nekk moom ci boppam mën naa tëju, loolu day am. Mais lu ci manti nekk am na si yoo xam ne si suñ loo ko joxee nga bii nga takk ko ci place ba, bii nga sangoo ko ci kàttanu yàlla lu la jàppoon dana dañ. Waa ilaa ñu jox la jaaro yi, na jaaro yoo xam ne ci bayre lay dox, wàllum njaay nga xam ne dañuy jaay tijaara, ci yooyu lay dox incha allah. Kun ci jox bu soobee yàlla alhamdulilah rabbil alamin daal.
Waa ki nga xam ne dañ koo naawtal mu jóge ci ab dëkkam gàddaay dem ba kenn xamatul ci moom dara, kenn gisatul sax mbubb wala dara lu bokk ci moom, kooku ay mbokkam buñ bëggee mu dellu si, Serigne Saliou ndax am na ci saafara?
Waaw, ci lu gaaw. Naawtal moom dañ koy dindi ci lu gaaw gaaw a gaaw. Naawtal moom dañ koy dindi ci lu gaaw. Koo xam ne si naawtal nan la, suñ ñëwee fii indi sa tur, indi lu bokk ci yow, ci kàttanu yàlla la yàllay maye, bu ko nanguwut incha allah rabbi dana deñ ci kàttanu suñu borom. Loolu moom ci lu gaaw la moom ci kàttanu yàlla.
Waaw, ba tey Serigne Saliou, ki nga xam ne dañ koo takk xala ba fekkee sax am na soxnaam dutu ca man lu bëri, ak ki nga xamante ne si dañ koo sànni korte, ndax Serigne Saliou am na ci loolu saafara?
Waaw, jërëjëf. Kun sànni kort jamono ji bare na ci lool. Loolu lakkat yi ñoo koy def. Xam-xamu sulmani yu la, xam-xam bu ñuul mooy ñi nga xam ne xam-xam yu bon yi rek la ñuy def ba pare di ko xeexe. Ñoom ñooy mere nit Sànni ko kort mu doon ab taab mbaa mu doon ab góom boo xam ne du neex a faj. Yooyu yëpp day am, mais lu ci nekk boo ko teelee xam ci kàttanu suñu borom, buñ ñëwee ci ñun, buñ la joxee càngat yi ñu lay jox, soo ko sangoo ci kàttanu suñu borom, loolu dana la bàyyi. Beneen bi ci topp mooy wàllu xala. Xala moom it bari na. Xala moom ñaar a koy def. Benn góor bëgg jigéen, ñu bëggante, tëkk ko mu dem takk keneen, ndaw sa def ko ko wala yaayam def ko ko, wala jigéen di bëggante góor dem sëy ak keneen, góor ga def ko ko. Ñaar yooyu am, mais lu mu ci mën a doon moom, bu dee boobu la moom, boo ñëwee ci saasa li may def ci nen laa koy def ci kàttanu suñu borom. Boo ñëwee rek day maam ci saasa dama koy def li may def ca saasa lay dañ incha allah.
Waaw, fi ñuy jeexale moom ñaari question yi rek moo ci des, muy ki nga xam ne dafa umu, bunt bu mu fëgg mu ubbeeku, àgg na ci sax ba bu demee banque fi ne di retiré ji, man nañuy jël nit ñi di jël nit ñi ba agsi ba ci moom sax ñooy baare nañ bu jubee oto, oto ba fees. Yu ci bëree bëri day faral di gàllankoor nit ñi. Ñu daal di koy rapidement ñu boole ko tamit gàllaaju sàcc tamit, ba xam Sëñ Saliou dina ci yëngu, ndax mel na ni li ñu dese ci min bareetu.
Maanaam mën nañ koo tuddee umu, mën nañ koo tuddee it tëju. Ñaaree bu ci nekk day am, ndax nit ki léeg-léeg mën naa tudd tamit gaaf, ndax nit ki léeg-léeg dana tëju, yaramam tëju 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 ba daanaka lu mu song mu yàqu, lu mu song rek mu yàqu. Loolu tamit am nañ ci saafara, jaaro yi da koy dindi, càngat yi ñu yor it da koy dindi.
Ki nga xam ne dafa weex dungu, coow sax mën na kaa bañ a fekke wala problème wala lu mën di doon, il faut ñu tudd ko ci loolu weex dong la wala fes.
Loolu la nit ñi naan laajo, mag ñee koy wax laajo. Loo bokk ñu boole la ca, loo bokkut ñu boole la ca, loolu mooy laajo. Kooku mooy moom it dañ koy waxee weex dong, kooku day deñ. Kooku boo ñëwee sa rawaan la ñuy jël arat sa kii, am na nuñ koy def, dañuy wàññi sa maanaam sa bayre la ñuy wàññi incha allah. Yooyu tamit mën na cee.
Ñu daal di ñëw ci gàllaaju sàcc gi. Ndax Serigne Saliou da ciy yëngu wala?
Gàllaaju sàcc bu baax, maa ngi ci gàllaaj yoo xam ne lépp loo bañ ñu sàcc ko, muy oto, muy kër, muy place, muy lépp lu mu mën a doon ci kàttanu suñ borom, soo fa suñ la ko joxee, boo ko fa defee kenn du fa jël dara ci kàttanu suñ borom.
Kiñ sàcc ba pare?
Kun sàcc ba pare, bu ñëwee bu fekkee ni amul 3 fan, su weesoo 3 fan mënuma ci dara, lu leer laa wax. Waaye bu weesuwul 3 fan moom, lu ma ko joxee li ma koy bu ko suulee fan ko sàcc, ci kàttanu suñ borom dana ci jotaat.
Waa Serigne Saliou, dañ lay bàyyi nga daal di tàggatoo ak mbokk yi la doon seetaan ci biir Rafah TV, nga joxewaale sa numéro téléphone ak quartier bi nga nekk ci fii ci Louga.
Waaw, jërëjëf soxna si, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant mbokki internet ñi seetaan ci biir réew mi ak bitim réew mi yëpp, di leen jaajëfal bu baax ci teewaay bi, macha allah, rafetlu nañ ko lool. Man nag maa ngi nekkee Louga ci montagne, maa ngi nekkee montagne. Képp koo xam ne si soxla nga ma ak foo mën a nekk, bu jaaree ci numéro bi rek, 78 234 10 12, 78 234 10 12. Numéro boobu am na WhatsApp, am na lépp. Ku ci jaar rek boo ñëwee ci kàttanu Yàlla, sa jàngoro buñ ko yëgee rek daan na ko saafaral ci kàttanu suñu borom. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñu doon bàyyi xel. Jërëjëf Serigne Saliou Koundoul fii ci Louga loo di boroom xam-xam. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax ci dalal gi. Sonn nañ ci yoon wi nag, waaye biñ ñëwee teraanga yeeg añ beeg lépp macha allah. Xam naa koo xamante ni si day wuti soxna ñu lay dàq moom, diñ ci jëflanteeg sama cameraman bi, ndax moom yaakaar naa depuis boobu ba tey mënu koo am. Serigne Saliou, kon nañ lay jaajëfal bu baax a baax a baax, di jaajëfal tamit sama cameraman bu xarañ bi nga xam ne moom laa àndal fu mu mën di jëm, moom may accompagner ci liggéey bi, Serigne Cheikhouna Kane. Di sant sunu DC Moxtala Rafa, di sant équipe technique Rafah TV bi yëpp, di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi loolu te wér, di ñaanal sunu soppe, sunu xarit Serigne Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou, ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax, di siyaare tamit soxna Muslim Serigne Mbacke soxna loo dañuy topp ci biir Rafah TV, di sama mag, di sama lépp. Ñoo ngi leen di jox dig daje seen beneen émission Fésal, ngeen ciy ànd ak Mame Bousso Samad ci biir Rafah TV. Jërë ngeen jëf.